Ngay wàcc ñëw fii tey si open presse bi. Gis nañ tur bi jaar na yoon, mbooloo mi wuy si nañ leen. Ñu ngi leen nuyu ginnaaw bi ñu leen nuyoo nga waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Aboy. Di sa adversaire, mu ngi lay seetu, mu ngi lay seetaan di la déglu. Lan la Thiatou Montagne di préparé li nga xamante ne mooy le 4 décembre? Ñu ngi lay nuyu.
Auzu billah, bismillah, ina waa ni Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli sant bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di jégalu waat waa HLM bi yëpp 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 yëpp, di baalu ñëpp ak. Waaw, di nuyu tamit aussi waa montagne bu baax a baax, di leen baalu ak, di baalu zone 3 bi yëpp ak avant tout. Waaw, di nuyu aussi monsieur le maire, maa koy nuyu bu baax a baax. Gis nañ soutien, gis nañ jàppale bi. Monsieur le maire HLM ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, amuñu fayam, gis nañ taxawaay bi si combat bi. Waaw, di nuyu tamit ku si mel ni tamit maa ngi nuyu ku si mel ni sama waa koñ, di nuyu gars yi fi nekk yëpp, di nuyu Cheikh Mbaye, di nuyu Moussa Diop, di nuyu Aziz président HLM, maa koy nuyu bu baax, Gora Yade di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit waa HLM bi yëpp aussi, di nuyu waa Cité Bissap, di nuyu waa Bental, di nuyu waa Ñaartali, di nuyu waa Grand Dakar, di nuyu waa Cité Port, di nuyu waa HLM 5, di nuyu waa Fass, di nuyu waa Colobane, di nuyu waa Cité Bissap ak Sodida.
Jërëjëf Thiatou Montagne, xaaral day ñëw ci nuyoo yi. Day ñëw ci nuyoo yi. Am na leen lu jiitu li nga xamante ne mooy nuyoo yi.
Waaw.
Aboy mu ngi lay déglu. Di déglu say kàddu, lan ngay wax ak ki nga xamante ne mooy Aboy? Lan nga xam ci moom?
Waaw, auzu billah, damay jégaluwaat aussi di nuyu presse bi fi teew yëpp, maa ngi nuyu ñëpp aussi. Waaw, Aboy laa moo ñu boole rek, dafa nekk sama yoon, ñu war a bëre, laa mu boole ñu war ko effacer xool leneen. Waaw, loolu moo ñu boole.
Fi nga dal bu baax bi la wal.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla Yàlla suturaal bis ba rek incha allah. Waaw, gars yi dinañ gën a xam ne ñun fi yoon lañ nekk daal incha allah.
Thiatou Montagne ma ngi gis ay adversaire am, ñu ngi gis ay combat am. Est-ce que pare na pour indi loolu ki nga xamante ne mooy Aboy?
Waaw, Aboy ça dépend si lu mu laaj rek. Waaw, moom laa mujj moom si moom la dépendre quoi. Moom bu taxee du ñu bëre 2 minutes incha allah, bu dëggalee boppam du ñu bëre 2 minutes incha allah, man maa ko wax, dellu ma si ginnaaw ba léegi.
Thiatou Montagne daa maye taa nga joxe foofu noonu.
Ngay bëri mbëru réew, mbëru Tëngéej. Boo xoolee ci li nga xamante ne mooy Aboy, ay performance bi def ci lamb ak ndaa ngi mu bëri ci biir lamb, musu bëri combat bu yomb. Keroog dañ ko dékk micro, ne ko loo xam ci ki nga xam ne mooy Thiatou Montagne, mu ne sama avance ak bëri ñu ko jox yu bëri dañ koo daw. Thiatou Montagne maanaam jaaruwaale damay dem sama yoon. Du moom mooy téye, moom nekkul mbër bi may téye.
Waaw, Aboy dama koy waxaat naan man Thiat xamal ne moom mu newul wax daal, boo xoolee kanamam sax xam ne du wax xat. Waaw, Aboy dama lay xamal ne man jëf laa mën, te bu incha allah bi bis baa dinaa la woon jëf laa mën, loolu laa mën si wax.
Thiatou Montagne.
Lan nga koy tontu si waxam ji? Boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan la, lan nga ko ciy tontu?
Ah, Aboy da ngay xool kanamam, xool sama kanam. Aboy boo xoolee kanamam xool sama kanam xam ne Aboy tapet la. Waaw, puso wëñ bi ñemoo ko, puso wëñ bi ñemoo ko incha allah.
Kon ñëwal.
Puso wëñ bi da ko ñemewul bak Sëñ Tuubaa, Aboy du xeex.
Lan moo tax ñemewul puso woñ bi?
Mu ni?
Lan moo tax nga ne ñemewul puso woñ bi?
Non, dama xam rek Thiat mu nga ko yab nii, mais boo bu gaa yi tëjee barrière yi moom foo jaar da ngay arrière. Aboy fu mu jaar day arrière, war a Sëñ Tuubaa du taxaw. Bilaay du taxaw, bilaay du taxaw. Waaw, aussi di nuyu sama père Moussa Gueye, maa koy nuyu bu baax a baax. Abbas Ndoye sama papa la, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Di nuyu Pape Mayel la, keroog fekk naa ko si Abbas Ndoye, maa koy nuyu bu baax a baax a baax, suñu papa la. Di nuyu Abbas Ndoye aussi, di nuyu tamit di jaale aussi Père Gueye Camara, maa koy jaale bu baax a baax a baax a baax. Suñu papa la nekkoon si écurie bi, di ñuy jàppale si contact yi, di ñu jàppale si entraînement yi, te Yàlla jëlee ko fi. Ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla oyofal suuf si kawam. Waaw, te xare ko àjjana. Di nuyu sama grand Serigne Ndiaye bu baax a baax a baax. Ama fayam sama grand Serigne Ndiaye, maa koy nuyu.
Mais wuyu sa supporter ñi Aboy jàpp tànk rek la moom, ñoom ñoo demandé question boobu de.
Ah, man noo mu ne ba léegi bëree gu ma ko, incha allah si laamu ji laa ko war a mën.
Ah,
Waaw, loo mu ne ba léegi wane ma ko, incha allah si laamu ji laa ko war a mu ne.
Barki Serigne Touba amul leneen. Dégguma la pël. Caat kese point.
Ah.
Wuyul pël, wuyul pël ne dañuy jàpp Aboy du ma ko daan.
Aboy
Waaw, ndax loolu yaa ngi ci ba léegi wax jooju waxoon.
lu ma waxoon ba léegi non, il n'est jamais trop tard.
Waaw, wala ngay neexal supporter yi rek.
Ak Serigne Touba Mbacke, Aboy na xaar.
Làkk tubaab.
Billaay walaay lu ma ne il n'est jamais Il n'est jamais trop tard.
Mbër.
Bilaay Aboy maa ngi xaar bis bi incha allah. Bu ñëwee ñoo xam ne ñoo gën a neex xale.
Dëgg la.
Ñun dañoo jàng les verbes yooyu, dañoo jàng je, jàng tu, jàng il, jàng nous. Boo si wax rek ñu xam nañ boo si foo ko conjugué. Te bu incha allah chaque jour ak buy ñëw nag. Waaw, na xaar yooyu noonu.
Mais liñ fi gis c'est côté supporter. Léegi-léegi gis nañ ci loo xam ne ay coow ci côté supporter yi.
Waaw.
Lan ngay avertir say supporter jour ba la 4 décembre mu nekk sa diggante ki nga xamante ne mooy Aboy? Parce que lamb bu ñu waxee lamb wax fair play. Parce que tey am na loo xamante ne bu amee ci lamb ja, mbëri la ñuy sanctionné, moom la ñuy téye seen i licence. Te boobaa supporter ñoo koy yóbbee seen i mbër. Il faut que ñuy veillé ci loolu ñoom tamit, di moytu yenn violence seen biir, di moytu yenn tamit yoo xamante ne daal lamb soxlawul la jamono ji ñu toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Jamono ji lamb ñun lu koy defar, lu koy avancé ci lañ bëgg, parce que ay xale ngeen ci lamb ngeen yaakaar, lamb dañ laa yaakaar, parce que dañuy def ay jéego yu am solo ci lamb. Kon dèjà que amul benn supporter boo xamante ne day ñëw yàq tey combat Thiatou Montagne, parce que tey bu ñu ajee Thiatou Montagne, supporter day dem toog këram nekk si activité am.
Dëgg la.
Thiatou Montagne mooy nekk sommet. Kon dèjà il faut ñuy waxtaan li nga xamante ne mooy seen supporter. Lan ngay wax seen supporter?
Waaw, avant may ñëw si loolu noonu, damay nuyu sama papa Kati, maa koy nuyu bu baax a baax. Xam naa teew fii waaye suñu papa la, maa koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit suñu directeur Socé, maa koy nuyu bu baax a baax te doole de waaw, Père Ibrahima Mbaye maa koy nuyu bu baax a baax a baax. Non cat waaw, di woo waa zone 3 bi yëpp, di waxal waa Ñaartali, di waxal waa Ñaartali, waa zone 3 bi, waa zone de captage bi, waa cité bi, waa cité Darou Salam fii boo jegee autoroute Fakalaayam bi.
Waa ñaar tali wuy si nañ la.
Dara du xew.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp, non à la violence, di woo ñëpp si jàmm, di woo ñëpp si salaam. Di la gars yi ñu moytu xam nga yenn yi, ndax am na bu ñu ko defee rek mbër bi la ñuy yàqal quoi. Boobaa mbër bi mooy toog ñu aj ko nangu licence dootul bëre. Maa ngi woo ñëpp si jàmm ak salaam, ñu dem jëli lu ñu moom si jàmm, indi ko si jàmm, feete ko si jàmm, si dara du xew incha allah.
Caatu Montagne, dañ lay laaj loo xamante ne tey jii nii ngay bëre. Waaw, waa Grand Dakar ñëw, waa ñaari tali ñëw, jugee fu nekk ñëw fekk si la fii nii, ban relation nga am ak ñooñu noonu?
Lii moo ñu boole, lii xam nga lii la école.
Waaw.
École moo ñu boole, ñu jugandoo école, màggandoo, bàyyandoo jàng, bokk ay bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Moo tax ku xewle rek ñëpp suñu biir, ku xewle da nga ñëw doole sa morom.
Dëgg la.
Waaw, loolu la nag, ba Sëñ Tuubaa du dara.
Aha.
Waaw, ñoo bokk école, bokk lépp, bokk zone 3 bi. Waaw, ñu jox ñu ñëpp respect la quoi, respect suñu biir.
Dëgg la.
Waaw, di la ñaanal tamit xam nga ñu fekkee bis bi te tal ko, ñu ñëw dooleel ñu tamit, di leen gën a woo si combat bi.
Aha.
Mais Thiatou, Aboy ñu ne dafa rës, daa jël décision pour ba ak yow mbapat mu neex wala?
Waaw.
Loolu xanaa pël bu rafet a ko laaj.
Waaw, di bëggee gars yi, xam nga Aboy moom li ma si wax dafa bëriwul quoi.
Aha.
Aboy moom mun naa làmb ji jeex na bu yàgg, wax jaa fi des, wax jaa fi des.
Dëgg la.
Maa gën a nekk xale, war na Sëñ Tuubaa, maa gën a nekk xale, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Aha. Aha.
Sa combat état de forme bi ñuy indi.
Dëgg la.
Waaw, sa combat état de forme bi ñuy indi incha allah. Waaw, di bëggee tamit aussi gis nga waa Casamance, maa leen bëggee baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waa Cap Skirring ama seen fay, waa Bukat Jemere, waaw, waa Guinée Bissau.
Waaw, woote Aboy am na problème de.
Di woo tamit xoolal, di woo waa Gambie, di woo waa Bawol, di woo Pa Dieng saltige Wakaam, maa koy woo baax a baax a baax a baax si combat bi. Sa combat la, maa ngi woo tamit gars yëpp, Sëñ Xaadim maa koy woo, Baye Ablaye maa koy woo, di woo tamit Cheikh Mbaye. Waaw, di woo gars yëpp daal, yaa ma gën a xam si combat bi.
Di woo mafia bi gars yi.
Waaw, mafia bi yëpp maa ngi woo, PA Zoro, PA Zoro maa ngi woo, waa cartel bi, di nuyu Ibou, di nuyu tamit yaa ma gën a xam The King, la roi de la forêt, di nuyu Lumière, yaa ma gën a xam.
Mafia bi, cartel bi, waa cartel bi. Waaw. Aha. Mais Thiat, bii pa grand combat ngay bëree, yi nga daan bëree yëpp ay combat préliminaire ak combat spécial, bii mu nekk grand combat.
Waaw. Waaw.
Nan nga ko waajalee ak grand combat bii nii nga xamante ne moom nga war a bëree? Yaa ngi doo ko am grand combat, Thiat.
Bu waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi.
Waaw.
Ñun nekkul tey lañ bëre grand combat, yàgg nañ bañ grand combat, grand combat yàgg nañ ko proposé, ñun ñoo bañ, nekkul ñun ñoo bañ, bëgguñu.
Aha. Mais yaa ngi koy doog a accepté.
Waaw, maa sama staff ñu koy soog a nangu. Waaw.
Xanaa Kara moo ko nangu.
Waaw, moom mooy lépp daal.
Waaw.
Waaw, yaa ma gën a xam. Di nuyu Kara Diagne, di nuyu sama staff, ku si mel ni Ñana Faye maa koy nuyu baax a baax.
Aha.
Ku si mel ni Moune Camara sama mag maa koy bëggee baax a baax.
Dëgg la.
Taay lay Pa Diallo di bëggee sama mafia baax a baax a baax a baax a baax, ama seen fay.
Waaw. Aha.
Waaw, su ma limee daal damay jum quoi.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaanal Abo jàmm ba bis ba, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Aha.
Ngeen ñëwaat seet si ma jamais voir incha allah.
Eh, waa Sabari yóbbu leen Caatu Montagne.